Bi nga xam ne si moom la Cour des comptes génnee, mu doon lu naqari, lu diis, dolli ci gis jëmmi Macky Sall ak gis waa APR ni mu ñu naqaree woon ak ni ñu doon yàq réew mi, mu dolli ko ci loolu. Kon boog bu doon potu ndox bu ñu duy la wala muy ndaal lu ñu duy, maanaam ndaali fees na ba tuuru. Waaw, may bàyyiloo xel mbokk sénégalais yi nag, maanaam nañ ci taxaw ba lii nga xam ne si ñoom waa APR def nañ ko, bu ko kenn defati ci kaw suuf. Nañ leen teg daan yoo xam ne si maanaam képp koo xam ne si état Sénégal taxaw na ci sa kanam, maanaam doo xalaata def lu bon état Sénégal, même boo doon xaru sax doo def lu bon état Sénégal. Loolu la état war a taxawee. Waaw, nañ gaaw ci mbir yi, jàpp leen bala ñoo daw. Képp ku bokk APR nag laa wax, ku bekk ku nekk ci biir diaspora bi ak ku nekk Sénégal, kenn ku nekk mos nga dara. Ndax Macky Sall noonu la daa doxale, da daa jël xaalisu réew mi di ko neexale waa APR ngir ñu ànd ak moom, ngir mu mën a samp dictateur bi nga xam ne si moom la doxaloon. Farba Ngom mii nag moom dañoo war a gaaw ci mbiram bala muy def yenn ak ñi bokkoon APR. Amadou Ba Guinéen bii, ñu gaaw ci mbiram. Maître Doudou Ndoye bi nga xam ne ci dëgg lañ ko xamee ak bëgg Sénégal, bu nee day défendre, dégg nga maam, Farba Ngom, maanaam ci poste boppam la nekk, nekkatu ci poste Sénégal. Mais bu nekkoon ci poste Sénégal, bu ne ko ku mel ne Farba Ngom, bu ne ko kaay défendre ma, mu lànk. Waaye nag boo poosam la fi nekk, ndax Farba Ngom da koo fay moo tax. Waaw, moom ci boppam sax buñ dee dagg loxo yi ñi sàcc, dañoo war a dagg loxoam, ndax day défendre ñi sàcc. Waaw, ak di miim ak di waraj waru ji, loolu baaxul ci nit. Nit Sénégal dalaa war a gënal sa poos. Ñoom nag wane nañ ne maanaam seen poos moo leen gënal Sénégal. Waaw, ñi nga xam ne si dañoo sàcc alal réew mi ba ñu bari fa faatu ndax mënuñoo faju, ñu bari faatu ndax hôpital yu baax ba amut, ñu bari faatu ndax ambulance dafa yéex a ñëw, ñu bari faatu ngir accident bu metti, ndax tëli bi nga xam ne si moom oto waroon a jaar maanaam baaxut, état bi amul lu mu ko defaree. Oto bi nga xam ne si moom lañu waroon a dugg moom ay frein am lépp baaxul, ndax Sénégal dafa manqué xaalis. Xale bi doon juddu faatu muy liir wala yaay ja faatu ngir mënuñu koo faj, ñooñu ñëpp day dem ci seen responsabilité, ñoom ñi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi. Macky Sall ak jabaram ak doomam, fu ñu mën di nekk na leen jëli. Même bu Maroc lànkee, nañ déclarer guerre Maroc. Waaw, ndax Marocain bu nekkoon Maroc di yàq Maroc, boo ñëwee Sénégal ñun duñ la làq. Koo xam ne si nag dañ laa dénkoon alal réew mi, dénk lépp réew mi nga yàqte ko, wax dëgg Yàlla Maroc warta mën a nekk naan day làq doomu Sénégal bu mel ne Macky Sall. Wax dëgg Yàlla ñëpp seen xol tàng na, ñëpp ñëpp ma ba ci Jibril Ngom mi dawoo nag parrainage yi Pastef yi ñu neexal ko, ak sëriñ si nga xam ne si dañoo yor seen parti yu ndaw yooyu ñu leen jox ay 300 millions, loolu lépp ci biir lay dugg. Waaw, ñëpp ci biir lay dugg. Nañ leen woo kenn ku nekk li nga yoroon nga indi ko moom jeex tàkk. Waaw, ñi nga xam ne ñoo bokkoon APR nag te noonu kilifa yi, kenn ku nekk da nga indi li nga yoroon moom jeex tàkk ba noppi ñu tëj la teg ci. Yàlla noonu buur Yàlla boole dimbali niti APR yi.